Acca, jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare. Amaat nañu mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk nuñ koy defee. Tey nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii si rond point case bi. Dinaa xool fayeen yi naka la ñuy wooree. Xam naa fayeen yi moom bëri na ci ñoom ñi nga xam ne dañuy def wooru gàlle ak ñi nga xam ne dañuy woor rek daal di wàcc tëdd si suufu oto yeeg suufu kee yeeg yooyu. Dinaa xool ba xam naka la ñuy wooree. Xale sama caméraman bi bu baaxee ñu daal di dem rek, ma daal di dugg si marché bi, gisee gars yi, daal di fas yéene sekkal ak ñoom waxtaan. Ci loone?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Noo tudd?
Nogoy Diouf.
Oy, ii Diouf nga sant. Kii Diouf la sant dina yow yeme na koor gi. Naka nga dundee weeru koor?
Moom ah, weeru koor gi sant Yàlla rek. Dëgg Yàlla, weeru xéewal la. Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi woor?
Maa ngi woor moom.
Wooroo wooru gaal?
Déedéet. Wooru gaale moom. Waaw.
Yaa ngi woor daal, yaa ngi koy
Maa ngi koy gérer moom, maa ngi koy gérer.
Diouf nga sant, boo ne yaa ngi woor, gëm naa.
Waaw, maa ngi woor moom.
Waaw, dafa am benn question boo xam ne sénégalais yi yëpp dañ koy laajte. Boo yoree sa tàndarma boo war a dog, lan nga war a wax?
Xanaa bisimilahi rahmaani rahim.
Am na beneen baat.
Beneen baat. Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw. Ah.
D'accord, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Yow ni nga toogee si biir légumes yi bari na doole.
Ah, waaw, nii lay jaayee de moom.
Doole.
Maa ngi nii, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Bi nan la?
Kumba Ngom. Ngom.
Ngom la sant, ñemewul koor. Nooy dundee weeru koor gi?
Weeru koor bi, sant Yàlla rek ak ñaan ñu gudd fan ak wér rek, sant Yàlla daal.
Yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor moom, maa ngi ci weer.
Wooroo wooru gaale?
Ah non, du ma woor wooru gaale. Non, du ma def loolu. Billaay, waaw.
Boo yoree tàndarma, heure ndogu bu jotee nga war a dog, tur bi nga maanaam li ngay wax pour dog, pour yéey sa tàndarma, lan la?
Bisimilahi rahmaani rahim.
Am na beneen de.
Am na beneen. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina.
Ci tàndarma bi.
Dama kaa fàtte, dama kaa fàtte.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, waaw.
Ci loo nekk, Ibadou?
Maa ngi sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tur bi nan la?
Marie.
Marie, yow ñeme nga ko?
Ñeme naa ko bu baax.
Noo koy dundee weeru koor gi?
Li ma war a def rek ma def ko. Woor ko rek nuñ ko waxee rek ak nuñ ko diglee rek.
Wooroo wooru gaal?
Non. Sellal te boole ko yiw daal.
Doo ko ci xale yi jigéen yi daxe nag yooyu. D'accord. Sénégalais yi dañuy laaj benn question: boo yoree sa tàndarma war a dog, lan ngay wax?
Ba boobu dañuy am faral lu ñuy wax ñi koy wax. En plus tamit ñu ñaan, bu ñu waxee loolu ba pare, ñu ñaan suñu soxla ba pare soog a dog.
Waaw, tur bi ngay wax boo yoree, boo waree dog.
Allahumma làkk tumtum. Allahumma làkk tumtum. Saxfu lii ma xadamtu. Waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci.
Papa, nuyu naa la.
Ah, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Serigne Saliou Guèye.
Serigne Saliou, papa, nan ngay dundee weeru koor gi?
Ah, weeru koor gi daal xanaa métti rek, comme nan ko daan dundee, comme weer yi paas rek. Waaw, moom comme bu fekkee soo manee di nga def, boo mënul it di nga jéem. Ah, nuy def ni mag ñi daan def rek, ci loolu rek la ñuy dundee ba léegi nii. Ndee du lenn loo nga xamante ne loo nga xam ne lu ñu tegal ci sunu kanam la, lu nu mën a gis ba mën a ne noo ngi woor normal, noo ngi woor daal comme nin ko Yàlla sant daal, waaw.
Naka nga gisee xale yi nga xamante ne dañuy faral di naan mënuma woor wala damay woor wooru gaale?
Ah, xam nga loolu lépp ci ñàkk jom la bokk. Waaye loo juddu fekk maam nekk ca, ba jóge ca bàyyi fekk la ca, ba sa yaay ñëw ba nga ñëw, soo mënee da ngaa war a jéem. Moom du lépp ngay jéem man ko, waaye nag da nga war di jéem. Nit lu mu mënul jéem rek doo même ba ci pour nga am sababu am nekku ci li nga man rek ngay def. Boo bëggee am sax da ngay seet loo xam ne mënoo ko nga dugg ca. Say noon ni ah daa ñàkk jom, daa reyu garam rek, lu dul man loolu duna ko man. Say kii ni ah su góorgóorlu man nga daal di jël sa ngor jéem a fas jom pour mën a am, pour mën a am. Mais bu dee loo tool rek ngay def, doo am dara. Soo bëggee million, fexeel ba dugg ci 2 millions nga engagé ko. Boo noonu ko am joma di nga ko am, parce que da lay jaral boo daan lekk 1000 di lekk 100 léegi, wala ngay lekk 50 di bàyyi 750, bu yàggee nga am dara. Même ba ci koor gi comme ça. Waaw, koor itam ni nga xam noonu ngay woore da ma xale daal bu ndaw a ndaw daal, boo xasee passé 10 ans daal jëm kaw, war ngaa mën a woor. Waaw, war ngaa mën a woor.
Papa, ñu si bëri dañuy laajte boo yoree sa tàndarma boo war a dog, baat bi ngay wax pour yëkk sa tàndarma.
Ah, baatub dog ci koor moom, ah danaa gis moo ni nga xam ne ni ko Moustapha Guèye di tegtal rek, man noonu laa koy tegtal. Waaw, ni nga xam daal moom lay ñaan daal, bisimilah rahmaani rahiim daal, man loolu laay doge man.
Waaw, comme li nga xam ne moom la ñu Yàlla sax daal, muy ngay lekk, muy ngay naan, muy def daal, man daal noonu rek laay defee man. Man daa mën a ji wut loolu ma lakka sum yëpp moom, xam nga loolu laa la junjën ne la comme ni ko Moussa Gueye di waxee la ba réew, waaye man damaa la wax man li may def man bisimilahi rahmaani rahim kese.
Merci beaucoup.
Waaw kay, jërëjëf, nekk leen ci jàmm.
Naa la sëñ bi.
Fay naa la yaa booy.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Tur bi nan la?
Youssou.
Youssou, Youssou, naka ngay dundee weeru koor gi?
Weeru koor bi comme ni ko si Sénégal yëpp di dundee rek, difficulté rek. Waaw, dund gi seer na. Macky nee na ci élocution am démb ba wàññi na dund bi. Waaw, waaye population bi yëguñu ko. Waaw.
D'accord, naka ngay gisee xale yu góor yi wala xale yu jigéen yi nga xamante ne dañuy woor wooru gaale?
Wooru gaale, ah foofu de man doom dama ci sore, ndax Yàlla daam lu mu wax foofu. Dani mandu moo gën woor ak julli. Ñoo loolu yaakaar naa ñoom lay concerné. Waaw, waaye ku loolu nax sa bopp la rek. Waaw, mandu gën julli.
Bokkoo Bokkoo si ñuy woor wooru gaale?
Ah, yare wuñ ma ko de, waaw.
Est-ce que yow yaa ngi fonk waxtu julli yi nga xamante ne santaane nañ ko?
Waaw, la ma ca mën de maa ngi koy def, wax dëgg Yàlla.
Loo ci mënul?
De dégg comme nu muy dalee ñëpp rek. Ina salaata nga ne ci di wut ay dépense ak la ca des ak la ca topp, waaye du tee fu waxtu wa jotee, su fay jotee dinaa fay, waaw.
D'accord, tey ñu gis sénégalais yu bari bu ñu yoree seen tàndarma, li ñu war a ñaan pour lekk tàndarma boobu comprendre ñu ko, ban lan la?
Bisimilahi rahmaani rahim kay jaa amu na lépp. Rahmaani gi kay am na yërmande ci lépp.
Beneen de allahuma la.
Des da nga koy laaj Taïb Socé. Man na nekkuma islamologue la, laaj ko Taïb. Fa dëgg Yàlla yaa booy fa laa yam de.
Waaw, mais ñu ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Tur bi nan la?
Man la Ousseynou.
Ousseynou, Ousseynou, naka ngay dundee weeru koor gi?
Ah, weeru koor bi xanaa sant Yàlla rek. Waaw, di ñaan Yàlla comme fekkee nañ ko ak jàmm ak salaam. Ah, kon boog noonu lañ ko mën a waxee daal.
D'accord, tey naka nga gisee xale yu góor ak xale yu jigéen yi war wooru gaale?
Ah non, wooru gaale moom loolu est-ce que nekkul lu fi yàgg la? Lu fi yàgg la de. Waaw, lu fi yàgg la de. Maanaam booy xool depuis ba ñuy xale sax daan na am ay wooru gaaleeg yooyu noonu. Waaw, daan na am, mais nag bon, wooru gaale xëy na loo gën a di dem mag rek, xëy na xam naa di nga ko bàyyi quoi, parce que boo xalaatee sa digganteeg Yàlla rek, waaw, di nga bàyyi lépp daal.
Yow bokkoo si ñuy war wooru gaale?
Non, musuma ko def sama àdduna. Waaw, musuma ko def daal.
Waaw, baax na. Léegi ñi nga xamante ni dañuy woor ba ngoon jot ñu yor seen tàndarma, am na benn ñaan booy ñaan soog a dog, ban la?
Non, ah mais xam nga comme waaw, sama copain wax na ko quoi. Sama copain wax na ko. Waaw, man de man moom xam nga léeg-léeg sax ma ne man bon Yàlla bon yaa ñu mayoon ñu woor, bon ñu ngi dogaat ci sa kattan daal. Waaw kese waaw. Non, du ma ko wax léeg-léeg.
Merci beaucoup.
Ok.
Ci loo nekk sëñ bi?
Waaw, maa ngi fi.
Ci jàmm?
Maa ngi si jàmm ba.
Bi nan la?
Mokhtar Thioye.
Taa naka ngay dundee weeru koor gi?
Weeru koor, waaw, sant Yàlla rek, comme que Yàlla def nañu fekkewaat ko, ñu ngi koy sant si loolu quoi. Fas yéene woor ko ba mu jeex tàkk, mu nangu ñu suñu koor, ñaan Yàlla mu nangu suñu koor, waaw.
Naka nga gisee ñiy woor wooru gaale?
Waaw, comme ça ni ko sama naataango bi waxee rek, parce que wooru gaale moom loolu moom mën naa ne ñu koy def en tout cas ñoom la concerné quoi. Waaw, mais man moom en tout cas xam naa ne du ma ko def quoi, parce que xam naa li Yàlla wax si koor, waaw, te xam naa li ne si koor.
Boo wooroo ba ngoon jot, ñaan bi ngay ñaan pour lekk sa tàndarma ban la?
Waaw, ñaan boobu moom mooy allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika axtartu faghfir li ma xadamtu wa ma axartu. Waaw, après dog.
Merci beaucoup.
Ok, merci. Merci beaucoup.